Jant bi FM.
وجميع المؤمنين درا بلا خلاف نفا درا وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا وجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglukat yi, noo ngi leen di nuyu, di leen te di leen siyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Di siyaare it sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, fu ñu fi man di nekk, ñu ngi leen di siyaare bu baax, ku ci nekk siyaar bu yelloo ak sa jëmm, te ñaan ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di nuyu waa rajo bi yëpp ak kilifa gi Serigne Cheikh. Rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak Ceñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilmu wal Amal. Ci waxukaay gi ki ngeen fi miin Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo fi ne, waaye ci xarala gi, ci technique bi, Serigne Alhaji Cissé moo fi nekk. Di nuyu ñëpp ni nu ko waxe woon, di dellu si ak yéen ci jotaay yiñ baaxoo def ci waxtu wi. Bi nu fiy jóge suñu jotaay bi mujj, am na yu nu nekkoon yoo xam ne waxoon na danañ ko mottali, waaye dafa am xalaat bu nu dab bu bëgg nañ cee waxtaan doog a indiwaat loolu ñu nekkoon kero. Tey dama bëgg ñu waxtaan ci lu jëm ci jullik wàññi ak jullik boole. Jullik wàññi ak jullik boole moom laa bëgg nu waxtaan ci tey. Beneen yoon bu nu ñëwaatee yu am solo yooyu ñu doon wax ajjuma ji weesu ñu mottali ko incha allah. Ñu ngi nuyu bu baax Serigne Ahmadou Kane, jokkoo woon na ni ci bu fekkee mën naa dugg, ñi ngi koy xaar. Baabul xasri wal jamaa ña nga ca sunu téere boobu nu baaxoo tudd muy Siraaju Saalik sarh ashalil masalik, muy téere wu day saraa beneen téere, muy téere fiq bu am solo boo xam ne li tax ma di ko taamu waxoon naa leen ko, dañ koy taalif ci ngirum imam Malik, waaye ki ko taalif it di boroom xam-xam bu bari, beneen boroom xam-xam jël ko sarxwaat ko. Macha allah, foofu masala ya nga fa gis yëpp day leer te it dañ koy tënk. Boo demee ba ca page 156, da nga ca fekk buntu bu ñuy wax baabul xasri wal jamaay. Julli mbokk yi dafa am nu ko Yàlla wàccee, dafa am nu mu ko sàkkoo ci noonu. Noonu mooy ni ñu ko miine, julli yu farata yi moo tax ñuy wax, ndax yu naafile yi amul ab dayo, amul fu mu yem, ku ci ne la nga ci man la la ci soob ngay def. Waaye julli yi nga xam ne Yàlla moo ko dayal, moo wax ne fii lay tàmbalee, fii lay yem, nii lay toll, mooy julli yu juróom: suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee. Yooyu mooy julli yu juróom yi nga xam ne noonu la ko Yàlla santaane. Seydina Jibril Wàcc jox ko Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Gannaaw bu mu jëlee ndigalul julli li ci Yàlla ba noppi, Seydina Jibril wàcc di ko jàngal lim bi ak melokaan yi ak waxtu ya, lim bi ak melokaan yi ak waxtu ya. Ci dégg gu sharia dana koy dégg nag nit ki, ak di ko jéem a jàppale, ak di ko di jéem a tollale ay tolluwaayam. Sharia maye na julli yi nga xam ne yépp julli farata yi mat ñeent. Sharia may nanu bu ñu tolloo ci yenn tolluwaay ñu jële ko ñeent indi ko ñaar, maanaam ñu julli xaaj ba. Loolu mooy julli wàññi, julli wàññi, salaatul xasri. Waaye julli boole, wax naa ne bunt bi mooy baabul xasri wal jam'i ca Siraaju Salik, page 156. Boo ca demee da nga fa fekk loolu yi may wax. Nee naa wàññi mooy julli yi nga xam ne mat na ñeent. Kon wàññi kon concerné wuñu lu dul julli yi: tusbaar, tàkkusaan ak gee. Kon julli yi rek la ñuy wàññi. Waaye julli yi ñaar yi ci des nga xam ne matuñu ñeent, muy suba ak timis, kenn du ko wàññi. Noonu mu toll ni lañ koy bàyyee ak situation yoo mën a ne, xat-xat yoo mën a toll, doo sañ a wàññi suba, doo sañ a wàññi timis. Kon bu ñuy wax wàññi, tusbaar ak tàkkusaan ak gee moo tax ñuy wax. Boole it dañ koy def. Am na lu ñuy wax salaatul jam'i. Moo tax bunt bi tudd baabul xasri wal jam'i. Jam'u mooy boole. Boole lan? Boole ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu. Ay julli naka la ñuy bokke waxtu? Bu fekkee seen waxtu dafa sës, ci misaal tusbaar ba muxtaar ma jeexee, daruri bi mooy dugg, waaye fekk na muxtaarum tàkkusaani dugg. Bu jeexee ñaari daruri yi ànd ba fa ñu yem. Naka noonu timis ak gee, bu waxtu wi jeexee wii da ciy topp, seeni daruri yi dañuy ànd ba kera fajar di xar. Kon waxtu yi bokk julli mooy tusbaar ak yi bokk waxtu, julli yi bokk waxtu laa bëgg a wax. Tusbaar ak tàkkusaan seen waxtu moo sës, seen waxtu moo sësaloo, bii day jeex rek bii dugg, ñoo dend waxtu. Kon manees na leen a boole. Waaye timis ak gee it seeni waxtu moo sës, bu bii jeexee rek bii da ciy sofu, ñoom itam manees na leen a boole. Li tax sax sama xel xalaat bi dikkal ma mooy nawet bii nu nekk, rawatina nekk ci mois d'août nga xam ne weeru taw la. Jamono yii nekk nii rek gis ngeen fi ay timis yoo xam ne day dajanteeg mu xiin xiin wu tar tàmbali taw. Loolu moo tax sama xel dem ci ma fàttali imaam yi lay fàttali nga xam ne ñoom ñoo jiite mbooloo yi. Ndax lii ci julli mbooloo lañ koy def, ci julleekaay ba ñuy dem di fa julli farata yi la ñuy defe lii. Foofa la ñuy sañ a boole timis ak gee, foofa it la ñuy sañ a boole tusbaar ak tàkkusaan, bu fekkente ne gis nañ ne ñëwaat gi dana, rawatina timis ak gee. Bu dee ci jàkk, timis ak gee lay ëpp lu ñu koy def. Ndax bu dee tusbaar ak tàkkusaan, waxtu yu gudd na gudd goo xam ne même bi ngay jul tusbaar, bu fekkee muy taw taw bu bari it, man ngaa bañ a jàpp ne mën naa continuer ba daruri yi tàkkusaan di jeex. Kon yi ëpp ci yi ñuy boole daal ci jumaay wala ci jàkkee, ci jullekaay maanaam, mooy timis ak gee. Bu fekkee julli si nañ timis daal, mu xiin ba nga xam ne xiin wa ñuul na lool, am melokaan woo xam ne jàpp nañ ne moom bu tàmbalee taw moom génn dootu yomb, bu boobaa danañ maye ñu boole timis ji ak gee ji bañ a ñëwaat, bañ a ñëwaat. Looloo tax xalaat bi dikkal ma. Gannaaw bunt bi nag dañ koo boole baabul xaswal jame te jullig wàññi it ñu bari ñu bari ñu bari jéemuñu ko def, wala buñ koy def it duñu xam dëgg-dëgg nañ koy defee ak kañ lañ koy defee ak maanaam sañ-sañ bi fa mu yem. Waaye boo ñëwee ci téere boobu, ma ngay wax naan: masaafatul qasri min al amyaali 50 illa thnayni bittawaali.
50 illa ithnayni bittawaali. Mu tekke walaw bi baxrin dafatan zahaba fi safarin ubiha aw iyaaba. Ñaari woya nga noonu yoo xam ne dama koy tekki ba noppi dem ci sharx bi ndax mu gën a leer. Nee na masaafatul xasri min al amyaali 50 illa ithnayni bittawaali. Diggante bi nga xam ne ku koy tukki te tukki ba doon tukki bu sharia nangu, te fa ngay demit ak tumuranke man la faa fekk ci condition yu ñuy teg, dinaa ci ñëw. Diggante bi nga xam ne moom bu ko tukki bi matee da nga sañ a wàññi mooy 40 mil ak juróom-ñett. 40 mil ak juróom-ñett. 40 mil ak juróom-ñett nag wax yi bari na ci, waaye tënk nañ ko ci 90 kilomètres ak ñaar, 92 kilomètres. Am na sax ñu wax yeneen, waaye dama ci tànn benn rek. 92 kilomètres daal, 90 kilomètres ak ñaar, ndax kilomètre mooy nattukaayu diggante bi nga xam ne moo gën a siiw ci jamono ji. Ki jàngul sax jàngu sore ci sharia wala arab mën naa xam nangami kilomètre fii ma jëm ak fii ma jëm nangami kilomètre la. Loolu bu ko laajee sax ab safoor dana ko wax. Bu fekkee mat na daal 90 kilomètre ak ñaar, woy wi laay firi nde bu fekkoon damay tënk rek kañ la ñuy mën a wàññi julli dana fi gën a gaaw, waaye comme que dama tiim ab téere di jàng woy yi, woy wi laay firi. Bu ma nee ba ca mujj nag mën naa ko tënk ndax ñi nga xam ne kuy déglu te xañ na nga mën cee jëlee loo mën a jëfandikoo. Kon diggante bi daal mooy 40 mil ak juróom-ñett, ñu mën koo xayma ci ay kilomètres 90 kilomètres ak ñaar. Te it mu nekk diggante boo xam ne da nga koy dox benn yoon, doo yendoo ko fanaan ci yoon wi. Xam nga fekk Dakar mat na loola, waaye bu fekkee da ngaa bëgg a jóge fii yendu Njaareem, jóge fa fanaan Bambey, jóge waat fay, loolu du tax ñu wax tukki wàññi. Na nekk 90 kilomètres ak ñaar yi nga di ko def, nga nar ko def rek menn lagg. Maanaam bu dee wota nga def ko benn yoon, bu dee saret wala fas ngay noppaloo ko yéegaat boo sonne ba kere ngay yegg, waaye yendoo ko fanaan ci yeneen dëkk yooyu bu ci amee rek kon distance bi mëtatut, distance bi mëtatut. Waaye nag moo tax mu ne moo xam tukki bi day géej wala day jéeri, wala muy sax ci ngelaw li nga ne ci avion, waaye bu fekkee mat na loolu daal sañ nga caa wàññi. Waaye tukki ba it na nekk la ngay doxi na nekk yitte joo xam ne saf na sharia, maanaam sharia reconnaître na ko. Loolu boo ko waxee, ki nga xam ne day seetaani am match de football da ciy daal di génn. Ki nga xam ne day seetaani ab combat de lutte, maanaam ab bëre lay seetaani, jóge Touba di seetaani ab match de lutte wala ab match de football wala meneen po mu mën a doon Ndakaaru, yow jàppal ne bokkoo ci ñi war a wàññi julli, ndax li ngay doxi yitteelul sharia, li ngay doxi sharia gisu ko, yoonam nekku ci. Loolu moo tax mu dem mu teg mu wax ci way fi safarin ubiha, fi safarin ubiha, muy tukki boo xam ne sharia nangu na ko yit, maanaam bàyyi na ko xel. Waaye kay seetaani match de football wala muy seetaani ab combat de lutte, kooku la muy doxi moom la yitteel, waaye yitteelut sharia, yoonam nekku ci. Lu mu xat-xat, lu mu metti metti, lu mu tar-tar ci moom, du sañ a wàññi genn julli. La ko waral mooy la muy doxi mooy yitteelut sharia. Kon walaw bi bahrin dafatan zahaba fi safarin ubiha jooju am na ci solo. Kon ki sañ a wàññi julli war na seet ba xam la muy doxi yitteel na sharia wala déet. Bu fekkee yitteel na sharia, mu seetati ba xam ndax diggante bi fi muy jóge, fi mu dëkk ak fa muy doxi yitte ja, ndax mat na 92 kilomètres. Ba tey su ko matee kon ñaar yi mat na, ñaari condition mi ngi noonu. Ma dem ci sara bi. Boo demee ci sara bi nee na ba muy wax ci diggante yi, diggante bi nga xam ne mooy diggante bi ñu war a Wàññee julli muy 40 mil ak juróom-ñett, waaye bu dee ci kilomètre muy 92. Sarax boroom sarax bi nee na: wa yushtaratu li jawaasil xasri fi l masafati al madkura al azmu ala xat'iha dhahaban faqat aw iyaban, kadalika kama ashaara ilayhi bi xawlihi walaw bi bahrin daf'atan dhahaban ay aw iyaban walaw kaana safaru bi bahrin, bal wa in kaana nuutiyan bi ahlihi ay zawjatihi fa safaruha maahu fi safinatin laa yamnacuhu min qasri salaati xaysu kaanat shuruutu alqasri mutawaffira. Lu am solo lay wax noonu. Na distance bi mat fi muy jóge ak fa muy jëm na mat 90 kilomètre ak ñaar, waaye la muy doxi na doon lu yitteel sharia, nay ci géej gi wala muy ci jéeri ji wala muy ci ngelaw li. Waxaale na sax ne même bu fekkee sax day ci géej gi muy ab mool boo xam ne même na ànd ak sax waa këram ci biir bato ba. Ndax bu fekkente ne dañuy wax jullig wàññi, dafa bokk ci charte yi tax nga war a wàññi fa ngay jëm bu fa am soxna soo xam ne moom ngay dalal. Boo fa amee kër goo xam ne soxnaa nga fa suñ la jébbal, maanaam nga di fa dal foofa mooy sa kër rek, moo fi nga jóge ñooyam. Ñi nga xam ne dañuy am kër fii Touba, am kër Ndakaaru, Touba ak Ndakaaru ñooyam ci moom. Comme que am nga fa soxna soo xam ne fa ngay dal, dañuy daal di jàpp ne yow sa kër ngay dem, sa coono day wàññi ko ba kere nga fay jógewaat. Kon bokk na ci yi teree wàññi fa ngay jëm, doonte diggante bi mat na 92 kilomètres, doonte li ngay dox yitteel na sharia, waaye fa nga jëm am nga fa soxna te ca soxna sa ngay dal, kon doo sañ a wàññi, doo sañ a wàññi. Kon bokk na ci charte yi tax nga wàññi, fa ngay jëm nga defa nokk, nga defa nekk gan, nga defa nekk gan. Nekk gan bokkut nga nekk ci sa biir kër ak sa njaboot. Kon daanaka ma ngay wéy ca saraaba, nee na: wa mafhumu qawlihi daf'atan ay man lam yaazim ala xat'i almasafati almadkura kalhaa'imi ay alsaaix fi l ardi, wa man talaba aabiqan laa yaclamu maxalla wujudihi aw mar'a xayru muayyan, bal mata wajada alkala aqaama li alafi maasiyatihi laa yajuusu lahu alxasru, laa yajuusu lahu alxasru. Ba tey ma ngay leeral, nee na ki nga xam ne moom mi ngi tukki, waaye dëgg dëgg xamul fu mu jëm, maanaam la ko tax a jóg daal xamul fan la koy amee. Lu mel ni muy wëri kuréer, kiy wëri kuréer moom Yàlla rek xam fa mu jëm, fu mu dégg rek wala fu mu foog rek wala fu mu am mbokk rek jaar fa. Fa muy jaar it lam fay def ci fan xamu ko, day jàll. Wala sàmm bi yoru juróom nga xam ne am ñax rek lay wër, kooku ba tey amul fu mu jëm foo xam ne fal nee na fii la jëm. Borom sarx bi nee na ñooñu kenn sañu cee wàññi julli, ndax dañoo xamul fan la ñu jëm ba mën a natt fañ jóge ak fañ jëm ñaatal diggante bi toll. Waaye teg na ca ne: allahumma illa an yakuna kullum min mahalli wujudi al aabiqi wal mar'a maaluman wa fihi masafatu al xasri fa akthar wa asama ala xat'iha fa yajuusu lahu al xasru xiina idin, fa yajuusu lahu al xasru xiina idin. Nee na xanaa ki nga xam ne mooy wëri kuréel gi, mu dégg ñu ne kuréel kaa nga barab sàngam, mu woote bañ ne ko mi ngi fii, kon xam na fam ne, kon la muy dox xam na fam ne. Waaye ki yor jur gi it bu fekkee dégg nañu ne am ñax am na barab sàngam nga xam ne foofee la jëm, bu fa yàggee day wàcc, ba tey kooku xam na fa mu jëm. Kon koo xam ne xam na fa mu jëm, la ca des rek mooy mu seet fii mu jóge ak fa mu jëm nu diggante bi toll, ak li muy doxee ndax yitteel na sharia wala déet, ak it ndax foofa dal ba nu muy demee, ndax këram lay wàcc wala gan lay doon bu demee. Mu ne wa kazalika wa kaza laa yaqsuru man saafara duuna masafati alxasri. Nee na ki nga xam ne diggante fi muy jëm ak fa muy dem diggante ba matul 92 kilomètres, da koo manqué, nee na kooku day digaluñ ko mu wàññi. Fa in qassara batalat Batalati salaatu in kaana fi lmasafati 30 milan fa akthar fa aqal la akthar, wa in qassara fi masafatin 37 ila 47 saxat ma al ismi. Loolu mooy su fekkee lim manqué bëriwut, lim manqué bu fekkee lim manqué dafa bëriwut, mën naa wàññi. Bu wàññee it digaluñu ko ko, waaye du yàqu julleem. Waaye bu fekkee lam wàññi dafa bari, digaluñ ko ko, te bu ko defee bu ak julleem wéree it dana ci am bàkkaarub wàññi na ci diggante boo xam ne waru fa woon a wàññi, ndax li des ci diggante bi dafa bari. Nga xam ne loolu ay leeral la, sarx mooy def noonu. Waaye liñ waroon a wax rek te yem ci mooy kiy tukki, tukki boo xam ne bëgg naa xam ba xam mën na caa wàññi julli wala déet, na seet fi mu jóge ak fa mu jëm bu matee 92 kilomètres, mu seet yitte jëm fay doxi bu ñoree sharia, te fa muy dal du doon këram, nga xam ne amu fa soxna. Bu boobaa dana mën a wàññi julli yi nga xam ne moom la fay am. Mu des it benn, mu des beneen. Bu mu fa am lu ëpp 3 fan, bu mu fa am lu ëpp 3 fan. Bu fekkente ne diggante mën na 92, amu fa soxna, gan la fay doon, li muy doxe yitteel na sharia, waaye 4 fan ba 5 wóor na kon dana ko fa am, kon du sañ a wàññi. Fooy am 4 fan ba 5 da nga fa noppalu, da nga fa dallo. Waaye diggante bi nga xam ne daal bëgguñu nga weesu ko fa boo bëggee wàññi julli, mooy bu mu ëpp 3 fan, bu mu ëpp 3 fan. Maa ngay wéy ca saraaba. An yakuna safaru wa yustaratu li jawaasil xasri aydan, charte yi tax ñu mën a wàññi julli, nee na wa yustaratu li jawaasil xasri aydan an yakuna safaru mubaahan kama qaala, ay ma'zunan fihi shar'an, fa yashmalu alwaajib ka safari alxajji alwaajibi wa safar li talabi alilmi almutaayin, walmanduub ka safari li xajji tatawuci, walmubaax ka safari li tijaara. Wa mafhumuhu anna alaasi bi safarihi kama ida saafara li xatci tariqin aw xasbin aw zinan wa ma ashbaha dalika la yajuusu an yaqsura salaatahu, ay laa yurxasu lahu fiihi, laa yurxasu lahu fi xasri salaat aw fi xasri salawaat. Nee na bokk na ci charte yi tax ñu war a wàññi mooy li ma waxoon léegi, tukki ba na nekk tukki bu dagan. Maanaam tukki bu dagan la wax rek, waaye mooy tukki bu yitteel sharia, ndax mbir dana dagan te du yitteelul sharia. Maanaam mat, maanaam po yooyu moo waxoon, léegi du man duñ ne dafa araam, waaye bu ma ci bëggoon a wax danaa ci génne yu bari yoo xam ne neexu cee génne, te yooyu sharia nangu ko. Menn mbir nag bu ci lu mat 10 mbir nekkee yu sharia bañ, mëne su koo def muy lu sharia bëgg. Te muy football bi, muy match de lutte bi, muy mboolem po yi ñuy organiser fii, po moo ci jël teg ko da nga ca génne yu baree baree bari yoo xam ne sharia da ko araamal, lu mel ni jaxasoo góor jigéen, lu mel ni sànq waxtu, lu mel ni def yaramu neen ak xeeti bokkaale yi cay dugg yépp. Kon yooyu mënees su koo boole ci lu sharia, ci lu yitteel sharia. Kon kuy koo xam ne sëb tukki dafa jëm ci fekke ji bi yu mel ni yooyu, tukki boobu yi du tukki bu yitteel sharia, doonte taxut ñu araamal jëmmi mbir mi, taxut ñu araamal ko. Maanaam man araamalu jëmmi mbir yooyu laa wax, waaye li ma leer nañ ñi mooy ngir ku bëgg sharia nangu ko, muy bëree, muy football, muy leneen, faaw da nga ci dindi yu baree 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 bari, sharia doog ko nangu. Ndax yi ci yi araam, yi sharia araamal tañ di ko ci def mel ni mënu caa ñàkk dafa bari. Ñëwuñu ngir araamal lutte wala football, waaye ngir bëgg daal sharia boole ko ci boppam, yitte woo ko, maye ñu def ko, ki koy def sañ a wàññi julli, faaw danañ ci génn yu bari yoo xam ne wóor na ma ne sharia da ko araamal. Foofu laa ci yem. Kon bokk na ci tukki bi nga xam ne ki koy def dana sañ a wàññi daal, muy tukki bu yitteel sharia, la muy doxee na nekk loo xam ne yitteel na sharia. Dem na sax ba wax loo xam ne wàññi ga daa war Ak loo xam ne wàññi ga dañ koo sopp, ak loo xam ne wàññi ga dafa dagan rek, dafa dagan, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Ba muy wax lu mel ni fa yasmalul waajibu ka safaril xajji al waajib, lu mel ni koy aj, wala koy tukki ngir wuti xam-xam, loolu ñooñu farata la ñuy doxe. Waaye koo xam ne day tukki ngir defe ajik coobarew, ajik coobarew bokkut ajik farata. Ka nga xam ne day tukki ngir commerce, dem benn luuma, comme luuma bu sori bi nekk Ziguinchor, nga xam ne da ngay jóge fii Touba war a dem, maa ngi fàtte sax nu mu tuddati, war faa dem, boo xam ne Tamba la ne, xam nga foofu sori na. Ku fay dem te ñaare tey la suba la luuma bi, tey ngay gontu dem fa, bu subaa buñ jaayee ba ngoon nga wutaat lu looy bul sa bagage nga dem feneen wala nga ñibbi sa kër. Ba tey kooku tukki boobu sañ na cee wàññi ab tukki, ndax li muy doxi jaamu Yàlla la, ndax day liggéeyi, day liggéeyi te liggéey bi muy defit lu dagan la. Waaye ki nga xam ne ya muy defi ak mooy Yàlla la, lu mel ni ki nga xam ne day ne ci àll bi di àddu kalpe, wala ka nga xam ne li muy doxi aw coroom lay seeti boo xam ne bu nangoo mu séq koog moom, nga xam ne, wala ki nga xam ne dafa dawe ci ab sangam wala dawe ci ay kilifaam, kooku condition yi mu nekk lu metti metti, diggante ba muy dox doonte mat na te 92 ci ay kilomètres, doonte fa mu jëm amu fa kenn ku ko, amu fa ab dal bu baax, maanaam amu fa, du dal këram, du dal ci soxnaam, waaye li muy doxi moo yitteelu sariya, kon du mën a wàññi. Kon bu ma bëggee tënk daal ñaari woy yooyu, damay wax ne dafa mel ni moom mbooleem charte yi tax ñu wàññi yépp indi na ko ci. Na mat 92 kilomètres, 90 kilomètres ak ñaar. Te it li ngay doxi na nekk lu yitteel sharia. Waaye nañ ko bëgg a doxit benn yoon, bul ko xaajale. Waaye fa nga jëm, bul fa am kër goo xam ne sa soxnaa nga fa, boo demee nga dal fa, nga xam dootoo sonn, dootoo tumuranke. Waaye bu fa amit lu ëpp, bu fa amit lu ëpp 3 fan. Yii dafa war a daje ci jullit bi, ci kiy tukki, mu doog a sañ a wàññi julli. Julli yi mat ñeent, wàññi ko, jële ko ci ñeent, def ko ñaar. Bu dee suba nag da koy bàyyi nam meloon, dee su ko wàññi. Bu dee timisit da koy bàyyi nam meloon, dee su ko wàññi. Waaye tusbaar, tàkkusaan ak gee, kiy tukki tukki boo xam ne charte yi daje na ci, mën naa wàññi bu ne ci yooyu, jële ko ñaar, jële ko ñeent, indi ko ci ñaar. Ma ngay wéy ca wayya, nee na xasru rubaa'i fiihi aw minhu yusan bi niyati al qasri ida jaaza sakan. Nee na ki nga xam ne matal na charte yooyu ñu wax, nee na kooku sañ naa wàññi julli yi mat ñeent, sunnaal nañ ko ci moom, sunnatun mu akkada la, dana ñëw ca saraaba. Waaye na fekk mu yéene wàññi gi, na ko yéene waale. Kañ la koy tàmbali? Mooy ida jaaza sakan, bu génnee këram rek, bu génnee këram gàdduy bagaasam rek, julli gu ko dabaat ci yoon wi mën na ko wàññi. Ci misaal, màggal jot na, benn waaye ngi takke bagaasam Ndakaaru di màggal si. Léegi-léegi màggal am ku la woo ne la bu ma jullee suba laay jóge, laay génn. Ba mu jullee suba la génnoon, tëj néegam génn. Waaye mën naa toog ca gaaraasu pompier ba ko woto bay indi Tuubaa di jële ba tàkkusaan. Gis nga kooku nga xam ne jóge na këram ak bagaasam di màggal si, jóge fa 8 heures ci suba, dem tusbaar fekk ko pompier, tusbaar jooji mën na ko wàññi, mën na ko wàññi. Tuubaa lay jëm, ëpp na Tuubaa Dakar, ëpp na loolu ci ay kilomètres, ëpp na 92. Day màggal si, kon day dox si lu baax, li muy dox si lu dagan la, lu baax la. Fii amu fi, bu ñëwee du dal këram ci ay soxnaam. Bu fekkonte ne fi mu ñëw dafay am soxna nag, du sañ a wàññi. Waaye bu fekkente ne amu fi soxna, hein, même bu fekkee soxnaam daa jóge feneen, jóge Tàmba, moom mu jóge Dakar, ñu daje dal génn kër ci màggal, foofu ba tey du këram, dañ fee daje rek dal fi.
Bala kon moo tere ko wàññi soxna si mooy soxna si dëkk ci kër gi, jëkkëram sëriñam jóge Ndakaaru ñëw màggal si dal ak moom ci kër gi ci néeg bi, boobaa lay mën a wàññi, lay boobaa lañ koy tere mu wàññi. Waaye bu soxna si jógee feneen beneen dëkk Tamba wala Louga, moom mu jógee Ndakaaru ñu daje Tuubaa dal génn kër, soxna soosi bu fekkee doo fa am lu ëpp 3 fan, du la teree wàññi, du la teree wàññi julli, ndax yéen ñaar yéen a bokk dooni gan. Moo tax mu ne xasru rubaa'i fiihi aw minhu yusan bi niyati al qasri ida jaaza sakan, ida jaaza sakan. Ba nga génnee sa kër rek, ba nga génnee sa kër rek, gàddu say bagage rek, tàggoog sa njaboot rek, julli gu la fekkaat ci yoon wi rek da nga koy wàññi. Ma ngay wéy nee na waqtaahu bi niyati aw ida wasal watanahu aw zawjatan biha daxal. Loolu anticipé woon naa ko, waxoon naa léegi lu ci jëm. Nee na dootoo sañ a wàññi, wàññi bi da nga koy bàyyi bu fekkee yegg nga, yegg si nga fa nga boo wàññi ko ba ñëwaat, wala fa nga dem nga am fa soxna soo xam ne moom ngay dalal, moom ngay dalal. Aw zawjatan biha daxal la wax, soxna soo xam ne jox nañ la ko, waaw, may nañ la ko, mu ne ci say disposition, mu ne ci say maanaam mu ne ay mbiram daal ne ci sa bëgg-bëgg, ne ci sa coobare. Bu fekkente ne loolu am na, boo fa dalee man na laa teree wàññi julli. Waaye bu fekkente ne dëkk ba sax fa la soxna sa am waaye doo fa dal, man ngeen a bañ a gise, bu boobaa ba tey du la teree wàññi julli, mënu laa teree wàññi julli. Ma ngay wax ci yi nga xam ne dana tax boo doon wàññi it nga bàyyi ko. Aw bil muqiimi tamma aw iqaamati arbaatin aw ilmiha fi l aadati. Aw bil muqiimi tamma. Dafa bokk ci charti topp imaam, dafa bokk ci sartu julli ci gannaaw nit nga topp ca moom ca la muy def lépp. Am na ci yoo xam ne boo ko njëkkee def sa julli day yàqu. Am na ci yoo xam ne boo ko defandoo ak moom def nga lu ñu sib, ndax bëgguñu nga defandoo ak moom, da ngaa war a bàyyi def ko nga doog koo def. Loolu moo tax kenn ngi dafa tukki, dem na barab boo xam ne charte yi daje na ci moom, mi ngi julli julli mbooloo, moom daane ci tukki dafa doon wàññi, waaye ki ko jiite julli gi mu julli moom imaam bi day matal, imaam bi day matal. Ñu ëpp nee nañ, ñu ëpp rawatina ci ngiru imaam Malik mi ñuy waxe, da ngay topp sa imaam, da ngaa war a matal ni moom. Da nga doon wàññi de, wàññi mooy sa sunna, yow moom ngay def ndax da ngaa ne ci tukki te charte yëpp daje na ci yow, da ngay wàññi sa julli, waaye gannaaw da ngaa julli, da ngaa topp ci imaam joxoon day matal, bàyyil sa sunna nga ñëw fekk si ko ci farataam, ndax farata moo gën a foor sunna, te bokk na ci charte toppe nga topp ko ci lépp lépp lépp. Bokk na ci charte toppe ci imaamatu nga topp ko ci lépp. Te kiy wàññi, masalan kiy julli tusbaar, moom ñeenti ràkka la koy julli moom imaam bi. Am na ab tukkikat boo xam ne moom day wàññi julli, démb la fi ñëwoon, day wàññi julli, suba lay dellu, ñetti fanam maanaam du mat, kooku sañ naa wàññi julli. Te li mu doon doxe it dafi doon ñëw ab sarax wala ngénte wala céet, wala mu doon dox ci ab sëy wala leneen loo xam ne yitteel na sariya, kooku kon sañ naa wàññi. Waaye bu fekkee dugg na ci jàkka ji di julli, dañuy matal, dañuy bëgg mu matal comme ñoom, ndax boo matalut, mas naa gis ku ko def ci jàkkay Assane II ci Maroc. Ànd naa fa ci julli goo xam ne am gis naa fa te ña ko def ay boroomi xam-xam lañ, ay imaam lañ, parce que ndaje ma ndaje yi ay imaam la woon. Gis naa ca imaam boo xam ne ca yeneen région la jóge ca réew ma Maroc, bi ñuy julli, bi ñu amee ñaari ràkk dafa toog bàyyi mbooloo mi ñu julli ñett, julli ñeenteel ba toog di taaya, mu doog a tàmbali taayandoog ñoom, nga xam ne ñaar yu mujj yi moom topp ko imaam. Waaye loolu ñëpp duñu ko def ci ngirum imaam Malik. Li ñu bëgg mooy boo toppee imaam nga def la imaam di def lépp, waaw, te bañ koo defandoog moom wala nga di ko njëkk a def.
Da ngay bàyyi ba mu def ko nga doo ko. Loolu lu jar a ràññi la. Am na ñoo xam ne seen fitna ji fu ñu dugg mu feeñ fi. Am na ñoo xam ne même bu ñuy julli seen fitna ja ñuy dunde, bu ñuy rukkoo seenub jëmoo njëkk a laal suuf jëwub imaam. Jàppal ne boo dee julli am na yoo xam ne boo ko njëkkee def imaam sa julli yàqu na, julleetoo. Yi ci gën a am solo nag mooy farata yi, ponk yi julli yi. Waaye ponk yi ci gën a amat solo mooy ponk ba ca njëkk muy kàbbaru armal ba ak sëlmalu yaweeku ba, mooy asalaamaaleykum ñi nga xam ne mooy tëj julli gi. Bu fekkee njëkk ngaa kàbbar sa imaam, yow jiiteetoo ko, da ngaa topp ci moom, da ngaa ne ci gannaawam, waaye da ngaa ne ci sàpp si, waaye toppoo ci imaam, ndax yaa ko njëkk a kàbbar kàbbaru armal. Boo ko njëkkee wax asalaamaaleykum, boo ko njëkkee sëlmalit, maanaam njëkk a sëlmal mooy imaam nekk na ku yeex, koo xam ne dafa xaw a leeb, làmmiñam gaawut. Bu waxee, bu tàmbalee assalaamu bala mu ne aleykum, bu dee ko bar ku ëppal ku mel ni man, man na ko njëkk a wax kum. Boo ko njëkkee wax kum rek yaa ko njëkk a sëlmal. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Assalaamu aleykum, bu la kenn jiitee julli bala ngaa wax dara war ngaa nekk ba mu wax kum kum assalaamu aleykum, foofu la julli gi jeexe. Yow nag nga doog a wax nag assalaamu aleykum. Boobaa sa julli dara mënee su ko cee wax, ndax ka nga topp war koo topp, topp nga ko ci lépp. Topp nga ko ci lépp. Kon aw bil muqiimi tamma aw iqamati arbaatin aw ilmiha fil aada. Loolu kon lu jar leeral la. Kii wàññi, ki charte yépp mat ci moom, daje ci moom, bu dee wàññi, bu toppee ci koy matal na bàyyi sunnaam, na bàyyi la muy def, ndax li muy def sunna mu akkada la, te topp ci imaam bokk na ci farata yi. Maamum daa war a topp imaam ci mboolem li muy def, bañ koo njëkk a def dara, bañ a defandoog moom dara, na topp ca moom. Topp mooy da ngay nekk ba mu def nga doog a def. Da ngay nekk ba mu def nga doog a def. Boo ñëwee ci ñetti wo yooyu mu mujj wax léegi, xasru rubaa'i fiihi aw minhu yusan bi niyati alqasri ida jaaza sakan waqtaahu bi niyati aw ida wasal watanahu aw zawjatan biha daxal aw bil muqiimi tamma aw iqamati arbaatin aw ilmiha fi l aada. Ñetti wo yooyu bi ko boroom téere bi di saraxa ci suuf nee na xasru rubaa'i wa maana al bayt anna qasra salaati rubaa'iya wa hiya alzuhru wal asru wal isha duna thulaathiya wa thunaiya fi safari al mubaax. Fi safari al mubaax, wàññi julli buñ koy wax mooy julli mat ñeent, waaye ci tukki boo xam ne sharia nangu na ko. Fi safari al mubaax ay al ma'zun fiihi shar'an, nga xam ne digle nañ ko, nangu nañ ko, mu ne sunna mu akkada. Sawaan kaana safaru fi barrin aw bahrin kama taxaddama, kaana al musaafiru raakiban aw raajilan. Ida kaana fi lmasafati xadra al amyaal al mutaqaddim dikruha fa akthar wa qassaraha ay arrubaiya bi an tusalla rakaatayni faqat, yaqra fi kulli rakaatin alfatiha wujuban wa suratan istinaanan, wa amma almaghrib wa subh fala yuqsaraani, kenn du leen wàññi, bal wa huma fi safar ka xaalihima fi lxadar. Suba ak timis nañ leen di jullee, boo nekkul cib tukki rek nga leen di julli, même boo nekkee cib tukki di wàññi moom duñ leen wàññi. Bu ñuy wàññi tusbaar ak tàkkusaan ak gee moo tax ñuy wax. Waaye ba muy sarxa wooy wu ñaaru ak wu ñetteel wa nee na ay annahu yaqta xukma safar wa huwa ibahatu qasri rubaiya bi niyati al iqama fi mawdiin min al mawaadii asnaa safarihi. Bu fekkee dem na ba war a def escale, bu waree def escale bu ëpp 3 fan, boobaa duutul sañ a wàññi. Moo tax mu ne waqtaxu bi niya aw wa yaqta xukma safar aydan bi wusulihi mahalla tawattunihi ay mahalla iqamatihi bi niyati ta'yid. Fépp fu mu nar a sax rek def fay fan rek na bàyyi wàññi ga, fa yamnau al qasr Wa yalzam al itmaam id daaka kama yafham min qawlihi ay ida wasal watanahu. Daa mel ni ku ne këram. Daa mel ni ku ne këram. Kon wàññi julli mën naa ne fi ko téere bi tënke mënees na cee taxawlu ci foofu, ndax waxoon naa wàññi julli ak boole julli laa bëgg ñu waxtaane ko. Wàññi gi bu fekkee nee nañ la na fekk nga yéene tukki, maanaam nga ne ci tukki boo xam ne am nañ yoo bëgg nga bàyyi ko xel, na daje ci yow muy charte yi nga doog a sañ a wàññi. Bu fekkee fi ngay jóge ak fa ngay dem mat na 90 kilomètre ak 2, waaye nga bëgg koo def wenn xel, doo yendoo ko fanaan ci àll bi ba yegg, waaye foofa ngay dem la nga fay dox di lu yitteel sharia, bu mu doon am po, bu mu doon ay caaxaan, bu mu doon ak mooy Yàlla. Waaye fa ngay jëmit bu fa am kër, kër mooy soxna suñ la jébbal, soo xam ne foofa ngay wàcc dal fa, mu lay toppatoo. Yooyu bu ci am, bu fekkee la ngay doxi ak mooy Yàlla da ca am wala ñorut sharia, wala diggante bi matul 92 kilomètres, wala doo ko dox benn yoon, da ngay yenda ko fanaan, wala fa nga jëm nga am fa soxna te boo demee nga di fa dal, boobaa tukki boobu du tukki bu ñu war a wàññee. Waaye yii yépp bu ñu dajee sañ nga julli yi mat ñeent yépp nga def leen ñaar ba kere ngay ñëwaat. Kañ nga koy tàmbali? Boo génnee sa kër rek, julli gu la dab ci yoon yi mën nga koo wàññi. Fa nga ko tàmbalee woon nag fa nga koy bàyyeewaat, fa nga ko tàmbalee woon fa nga koy bàyyeewaat. Maanaam jóge nga fii di dem Ndakaaru wala Tamba, jóge nga sa kër jël say bagage dem ca garage bee pour dugg fa wata, nga dem garage ba jafe wata nga toog fa ba tosbaar, yaa ngi Tuubaa génn goo de, waaye mën ngaa tàmbali wàññi, mën ngaa tàmbali wàññi julli. Na ma waxoon ca ka jóge Ndakaaru di màggali dem yendu pompier, jóge këram 8 heures ci suba yendu pompier, mu war bu tosbaar jotee pompier la ko fekk, waaye na tàmbali wàññi, na tàmbali wàññi. Noonu la ko téere yi jàngalee ba ñuy wax sax booba dëkk yi ci ëpp ay dëkk kaw la woon, waaye dañoo waxoon bu génnee bunti sàkket ya. Léegi nag mën nga ko dëppal ak jamono, bu fekkee jóge na këram gàdduy bagaasam ba dem ca gaaraas bee, waaye fa mu jëm wota jafe fa bam yenn fa tosbaar fekk ko fa, génnagul dëkk bi mu nekk de. Waaye mën naa tàmbali wàññi. Foofee mu tàmbaleen wàññi it, mën na bu fa yegsi waatee rek mu bàyyi wàññi. Bu génnee këram naka noonu, bu ñëwee bay dugg këram, waxtu wu tomb, waxtu wu dugg gannaaw bi rek na ko julli julli matal, ndax tukki ba jeex na, la taxoon ñu wàññiloo ko jóge na ci. Ay woya ngi yoo xam ne moom lay tënki buntu boobu, muy 11 woy yoo xam ne ci buntu boobu lañ ko defoon, muy wooye wolofal yoo xam ne ku ko jàpp dana la mën a fàttali yu bari. Maa ngi ko titré woon ay leeral ci jullik tukki, ay leeral ci jullik tukki. Xamun minal am yaali, sooy dox wàññil, ya mat ya ñeent, ya ca des bul wàññi. Xamun minal am yaali, sooy dox wàññil, ya mat ya ñeent, ya ca des bul wàññi. Way wu ñaareelu mooy suñu dajee ci nit ki sarti wàññi, sawar ci julli bu mu tee mu wàññi. Suñu dajee ci nit ki sarti wàññi, sawar ci julli bu mu tee mu wàññi. Ku yée, maa ngi tàmbali di ko lim nag, ku yéene sax fam jëm lu ëpp 3 fan, warul ci moom muy wàññi julli yam fa xam. Ku yéene sax fam jëm lu ëpp 3 fan, warul ci moom muy wàññi julli yam fa xam. Am foofa it soxna danay tee wàññi ay julli, wax ji ku ko moy yaa wàññi. Am foofa it soxna danay tee wàññi ay julli, wax ji ku ko moy yaa wàññi. Fa kàbbarab armal ba lan ko yéenee, na fekk it yitteem ya doon yooyu diine. Gis nga, yitteem yi doon yooyu diine. Am foofa it soxna, ak it yitteem yi doon yooyu diine. Yitteem ya na doon yooyu diine, na ñor ni lislaam. Bul fa amit soxna, waaye diggante ba it na mat xamun minal am yaali, mooy 48 mille di 92 kilomètres.
Maa ngi ci waxaale nag. Waaw kay, woow yi ci topp mooy fa kàbbar armal ba lan ko yéenee, na fekk it yitteem ya doon yooyu diine. Kon kii julli bu dee wàññi da koy yéene waale, da koy yéene waale, ndax ba mu wàññi wutoon daa doon yéene julli ñeenti rakk. Kon bu dee wàññi da ko war a yéene waale. Naka noonu kii julli ci mbooloo ñu jiite, maanaam muy jiite mbooloo bono fas yéene wàññi, na ko wax ña muy jiite. Léeg-léeg nga topp ci julli, imaam bi am ñaar rek sëlmal, nga doog a xam ne yow ndeke daa wàññi. Bu fekkee xam ngay wàññi, bu fekkee koo xam ne xamoo ci yooyu dara sax mën nga ko sàbbal defe na daa juum wala yooyu. Loolu moo tax imaam boo demee rikk waaye boo jógee fii dem meneen dëkk Tamba wala Louga nga xam ne ëpp na diggante bi ñu war a wàññi, dem fa sarax wala aw xew wu diina nangu, ji julli jot ñu jiite loola, ngay wàññi, na nga ko wax bala ngaa kàbbar, na nga ne man kat damay wàññi, ñaari rakk laay julli. Bu ko defee ña nga xam ne dañuy wàññi ni yow, ña sañ a wàññi ni yow, ànd ak yow boo sëlmalee ñu topp la. Waaye ña nga xam ne ña nga ca dëkk ba, ñu maanaam yëf yi bañ leen a bett. Dafa mel ni dara nekku ci sax, waaye yëf yi bu waru leen a bett, ndax bu leen bettee mën na leen a indil jiixi jaaxa ci seen julli, te yooyu war naa sabab, mën naa sabab ay jamuj. Topp ci kenn tusbaar mu am ñaar rek sëlmal te yëgoo tino, xam nga loolu mën na laa bett. Loolu moo tax kiy jiite tey wàññi nay yëgal ñamuy jiite na leen man damay wàññi. Bu jiite mën la ñàkk it, ku ne ci ñoom bu mu bàyyi sunnaam, loolu mooy la gën ci ñoom. Loolu mooy ñi nga xam ne ndax ci lislaam wax naa ne ci ngirum imam Malik dañoo bëgg boo toppee ci imam nga topp ko ci lépp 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 rek, te bañ koo njëkk a def dara. Lu nekk na nga nekk ba mu def ko, bul defandoog moom dara, bu ko njëkk a def dara ci julli gi, na nga nekk lu ne ba mu def ko nga doog koo def. Waaye bu fekkente ne da ngaa war a wàññi te imaam di matal, bu dee ci ngirum imam Malik dañoo bëgg nga bàyyi sa sunna su wàññi googu te topp ko ci matalam. Waaye am na yeneen ngir yoo xam ne nangu nañ nga topp ci imaam buy wàññi ba noppi, imaam buy matal ba noppi nga wàññi. Loolu laa doon nettali ne gisoon naa ko Maroc ca Masjidul Hasan Sani, ànd naa fa ci julli goo xam ne gis naa fa imaam yoo xam ne ñoom bañ amee ñaar dañoo toog bañ julli ba ñëw ci ñeenteelu ràkk bi toog tàmbali taaya, ñu doog a tàmbali taaya. Nga xam ne ñaar yu mujj yi topp ñu julliwuñu ko ak imaam, ñaar rek lañ julli. Te ci sharia wuute ay ngir terewul ñu mën a jiit, ñu mën a ànd julli, kenn ci ñoom jiite, loolu terewul ñu mën a ànd. Foofu sax laay faral di àddoo ci yenn tarixa yi. Léeg-léeg nga dégg fii ñuy wax bëgguñu ku bekk ci tarixa bi di leen jiite, waaye tarixa ak bu mu mën a doon, sañu la bañ ku ne ci beneen tarixa jiite ko, bu fekkee diine lay topp. Xaw ma nag bu dee topp leneen tarixa boo mën a ne, beneen tarixa, keneen ku ne ci beneen tarixa sañoo bañ mu jiite la, ndax gannaaw ngir yi sax ñoo mën a jiiteente, ñoo mën a ànd jullu, kenn kenn jiite, ña ca des topp ko, waxuma laak tarixa. Ndax différence bi am ci ngir, différence bu tol noonu amul ci tarixa. Ay tarixa mën nañoo, tarixa yépp mën nañoo bokk benn ngir, mën nañoo bokk topp benn mazhab. Kon wuuteeg tarixa, loolu dama ko dégg ci ñu bari, dégg naa ko ci ay murit, dégg naa ko ci ay tijaan, ñu ci nekk di wax moom duñu topp ci ka ca des pour mu jiite leen. Loolu am na ci wax yu siiw, waaye loolu du lu wér. Wuuteeg tarixa taxu tërewul ñu mën a jiitente julli ñoom ñaar, ndax wuute gi ci tarixa wuute gu ko raw moo nekk ci ngir yi, waaye terewut ngir yi mën a ànd julli. Kon nag maanaam ñeneen ci tarixa sa ñu ñëw wut foofu aw dig, foofu aw dig waru fa am. Kon bu jiite mën la ñàkk it, ku ne ci ñoom bu mu bàyyi sunnaam, loolu mooy lëgën ci ñoom. Maa nga ca woyee, loolu mooy juróom-benneel woyu ku jiite buy wàññi na leeral loolu ba mu bañ a doon kumpa ci ñoom cey loolu. Loolu mooy juróom-ñaareel woy bi. Ku jiite daal buy wàññi na leeral loolu ba mu bañ a doon kumpa ca ña topp ca moom. Maamum bu dee wàññi na bàyyi xel imaam, ab sëlmalam bum jiitu sëlmalub imaam. Fexeel ba bul ko njëkk a kàbbar armali te bul ko njëkk a sëlmalit yeweku bi.
Bu ko njëkk kabar kabaru armal, bu ko njëkk sëlmalit sëlmal yaayu ko nga xam ne mooy tëj julli gi, asalaamaaleykum jooju, ndax boo ko njëkkee def sa julli day yàqu. Li tax ma wooy bii buntu def di diine nekkul lu dul dundal sunna sa amiini. Na Yàlla buur bi sotti waamay xéewal ak i musal ci moom te may nu diine. Kon jullig wàññi wala julli tukki, loo ko tuddi baax na, ndax ci ab tukki la ñuy wàññee la gën a bari, salaatul xasri wala salaatul safari, yooyu yépp benn tur rekk la. Benn tur rekk la. Maa ngi ñëw ci jullig boole ci benn bunt biñ nekkoon. Ba mu jógee ca jullig wàññi, ma ngay ñëw ci jullig boole. Nee na wa arxasu bil barri id tazula bi manhalin wa xad nawa nuzula inda xurubi shamsi aw min baadi taqdimahu zuhrayni inda al jiddi, inda al jiddi. Nee na ñi nga xam ne dañoo ne ci ab tukki, tukki boo xam ne tukki bu metti la, tukki bu bari coono la, tukki bu bari yuñ toggoo la, nga xam ne dañuy yéeg ko wàcc di yendoo ko fanaan. Nga xam ne dañuy daw ba kii wàcc fenn noppalu fa, jëfandiku la ñuy jëfandiku, julli daal di jàllaat. Sharia may na ñooñi, may na ñooñi fu ñu wàcc bëccëg, mën nañoo fexe ba programmaale bala ñoo déparaat ñu julli tisbaar tàkkusaan boole ko ci benn jataay bi doog a départ, ndax ñi ngi ci tukki yori bagage war a àndandoo am fu ñu jëm, te it mënuñu waxtu julli wu nañu wàcc daal di julli demaat, faw dañ koy programme. May nañ leen tisbaar ak tàkkusaan ñu fexe ba programme ko nuñ ko mën a jullee ci benn wàccin, benn jataay. May nañ leen timis ak gee ñu julli ko ci benn jataay, ci benn wàccin. Waaye ñaara am ñaar, jullig boole ci ñaari anam lay am. Am na booleeg jiital, am na booleeg yeexe. Booleeg jiital, booleeg jiital wala booleeg yeexe. Booleeg jiital mooy da ngay julli ñaari yi ca waxtu gu njëkk ga, lu mel ni tisbaar ak tàkkusaan. Boo négee ba muxtaarum tisbaar cate, man ngaa julli tisbaar tekki tàkkusaan, nga xam ne muxtaarum tisbaar cate na, daruri baa ngay bëgg a dugg, muxtaarum tàkkusaan yi noonu nga mën ngaa daal di bala ngaa jógaat, bala ngaa déparaat fi nga nekk, nga xam ne doo mën a wàcc fekk timis wala gannaaw timis ngay wàccaat, ndax noonu la condition yi la tolluwaay yi may, loolu la maye. Doo mën waxtu julli woon nga wàcc julli ko, danañ la may fi ngay wàcc bëccëg gi di añ, nga fexe ba programmaale foofu ngay añe nga julli fa tisbaar, julliwaale tàkkusaan. Loolu mooy boole giital, nga xam na ci catul waxtu tisbaar ngay julli ñaar yépp, ndax ñoom seen waxtu daa sësaloo. Waaye bu fekkee digg bëccëg gi wàccoo, da ngay wàcc bu ker seddee, bu ker seddee ngay wàcc, kon danañ la may nga dem ba dugg muxtaarum tàkkusaan, nga doog a ba Muxtaar ma sori, nga doog a wàcc julli tusbaar, julli tàkkusaan, doog a jógaat. Nga xam ne ku njëkk kee dafa boole woon ñaari waxtu yi ci waxtu tusbaar, loolu mooy jamu taqdim. Waaye ku mujj ki dafa boole tusbaar ak tàkkusaan ci waxtu tàkkusaan, mooy jamu taaxiir. Boole giital ak booleeg yeexe, lu ci nekk mën nga koo def. Loolu sharia maye na ko. Nga xam ne sharia islamiya yoon la, diina la ju day bàyyi xel nit ki ci nekk ay tolluwaayam, da koy bàyyiwaale xel, da koy sant dara, gis ne toll na barab sàngam, laaj na ku ko jàppale, mu woyefalal ko la mu ko santoon, seet neneen nu mu ko mën a defee ba mu wàcc ko te Maanaam du jël ci moom coono wala waxtu wu ëpp, waaye ci yenn xat-xat yi lay doon. Bokk na ci it li ñuy dégg ci julli gii ñu jàngale, ñàkk gu suñ borom ñàkk a maslaa ci julli, ñàkk gum ñàkk a maslaa ci julli. Moom fu nit ki man di toll, du ko wax mukk bàyyi ko, du ko wax mukk ba ko, déedéet. Feeg yaa ngi ànd ak sam xel moom duñ la ne mukk baal julli, jullee ko nii lañ lay wax, jullee ko nii. Loolu moo waral julli boole ci ki nga xam ne gàddu na bagaasam, jóge na këram ne ci tukki, comme ñi nga xam ne dañoo yor ay kii ay yor ay jur di du nekk diggante bu sori, naa mën naa nekk sax ci digg manding, nga xam ne lu ne mën na leen a dogale, ay nit wala ay rab. Toll nañ ci tolluwaay boo xam ne seen daanaka seen dara wóorut, waaye du tere Yàlla da leen di wax ne sama tosubaar ji ak sama tàkkusaan sii, bu dee bëccëg na ngeen ma jullil yii, bu dee guddi ngeen jullil ma julli yi guddi yii. Waaw, du ngeen toll fenn ba ma may leen ko. Waaye nag mayees na la nag, yow mii yendoo ko fanaana ko wàcc noppaloo ko takkaat, may nañ la nag boo dee takk digg bëccëg ñu ne la xaaral tuuti, julli tisbaar julli wala tàkkusaan doo ko takk. Wala boo dee wàcc tàkkusaan ngir noppalu ñu ne la mën ngaa yeex a wàcc, mën ngaa dem ba ca kanam, ba ca kanam a kanam, ba jant bi xaw a kii sori, ba suuf si bëgg a sedd, nga wàcc julli tisbaar julli tàkkusaan doog a noppalu ba doog a jógaat pour guddi gi. Yooyu dañ la koy may. Nañ lay mayee ca tukki ba bu fekkente ne galfan nga, jekkootoo mbir yi na nga ko jekkoon boo nekkee sa kër, ñu may la nga jële yi mat ñeent, jële ko ci ñeent indi ko ci ñaar. Noonu it lañ lay comprendre rek ci boo tolloo ci yenn xat-xat yi ne la booleel ñaar yi, donte da ngaa waroon julli tusbaar ca njëlbéenu muxtaar mi, ndax mu ëpp yool, tàkkusaan ca njëlbéenu muxtaar mi, nga xam ne kon da ngay fexe ba waxtu jot wu nekk njëlbéen ga rek nga bàyyi la nga doon def lépp, julli ko, doog a dellu ci sa yitte. Waaye nag noonu la ko sharia sante te taxawu la ci, da la ko jéggal ndax tolluwaay yi nga toll, ne la mën ngaa boole ñaar yi, boole giital ci waxtu bu njëkk bi, wala nga boole ko boole yeexe ci waxtu wu mujj wa. Loolu mu la may ci tisbaar ak tàkkusaan, may na la ko ci timis ak gee, may na la ko ci timis ak gee. Wax naa ne li tax sax xalaat bi dikkal ma mooy jamono yii dafay am ay timis yu bari yoo xam ne ba ñuy nodd timis fekk na muy xiin ak a dënnu, xiin wu ñuul kukk di dënnu, nga xam ne ña dem ca jàkka ji julli ji mën nañu bu ñu sëlmalee rek, bu ñu sëlmalee timis rek daa di noddalaat takk, daa di noddalaat gee, daa di koy julli dem te duñ ñëwaat. Loolu nawet saa suñuy julli timis mu xiin ba lëndëm xiin, nga xam ne gis nañ xiin wi moom, rawatina bu dee août, nga xam ne août weeru taw la, ñuy julli timis mu xiin ba lëndëm, sàllaaw fu mu fi xewati, man nañ bu ñu sëlmalee timis rek daa di noddalaat gee julli ko doog a dem. Loolu sharia maye na ko. Sharia maye na ko. Kon loolu imaam yi ñoo ko war a xam. Te maanaam am na sax nu muy demee, sunu boroom war naa ëpp ci nun nuy tawte, waaye mbir yi nekkut foofu. Gannaaw may nan nu ko, nan ko jël rek. Te it nag du ñëpp a mën a tawte, am na ñoo xam ne tawte baaxul ci ñoom. Am na ñoo xam ne tawte baaxul ci ñoom. Te it gannaaw bu yooyu yëpp sax bu jàllee, gannaaw may nan nu ko, te ab xaayida la boo xam ne mi ngi ci téere yi, pour ñu dégg ko nañ koy def, nañ koy def. Pour ñu dégg wàññi julli, nañuy wàññi julli. Pour ñu dégg boole, ñi ñu koy jàngal dégg ko, nañ koy def, nañ koy def. Loolu lu am solo la. Boole moomu nag, boo demee ba ca ñaari wooy yooyu mu wax léegi, nga xam ne ci la tàmbalee wax ci boole julli. Wa arxasu, sëñ Allah ji daa mel ni waxtu wi ñu daan ubbi antenne bi jot na, 11 heures teg na 5 minute. Li may wax nag lu am solo la, waaye mën nañu ubbi antenne bi rek, ku ñëw it loo ci mën a yokk nga yokk ko ci, incha allahu. Bu ko defee ñu ànd ak mbokk yi li ci des, 30 minutes yi ci des. 88 628 13 37 mooy fi ñu mën a jaare. 88 628 13 37.
Ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci xarala gi sëñ Alhaji Cissé. Seen rajo jant bi ci Touba waaye lëkkaloo ceeñeeram ca Ndakaaru moo nekk ak yéen ci seen émission al ilm wal amal. Maa ngi woon ci jullig boole ñaare way yi nga xam ne moo ko ubbi: wa arxasu wa arxasu wa arxasu bil barri id tazula bi manhalin waxat nawat nuzula inda xurubi shamsi aw min baadi taqdimahu zuhrayni inda al jiddi, inda al jiddi. Bu nekkee ci dox boo xam ne dañoo nekk ci fitna. Ba mu koy sarxa nee na aljamu bayna salaatayni almushtarakatayni fi lwaqti wa hiya alzuhr wal asr wal maghrib wal isha wa asbaabuhu. Fa qaala wa arxasu ay anna aljamaa bayna salaatayni almushtarakatayni fi lwaqti ruxsatun jaisatun, ruxsatun jaisatun xadaran wa safaran walaw duuna masafatil xasri, ndax jotewuñu dara, masafatul xasri amatul foofu. Foofa ma nga woon ca jullig tukki, waaye fii nag jullig wàññi la, jullig boole, astafurlah, jullig boole. Fii moom boole la, moo tax bi mu koy leeral mu ne xadaran wa safaran, moo xam kii daa ne ci tukki wala nekkul ci tukki. Léegi waxatuñ ay tukkee ki bañ a tukki, moom moo ko wax rek, waaye parce que sharh day leeral. Waaye ma ngay ñëw ca sabab ya. Wa asbaabuhu sittatun, nee na juróom benn mbir mooy waral ñu boole loola ñaari julli yi bokk waxtu. Almataru mu njëkk caa jukki, taw boo xam ne tàmbali na déjà, wala taw boo xam ne yaa ngi koy séentu, xiin bu ñuul kukk, fépp lëndëm, asamaan si dënnu, melxat yi daw, ñuy julli timis. Bu boobaa buñ nattable, buñ sikki sàkk mukk ci buñ sëlmalee rek daal di noddalaat julli gee doog a dem, bañ a ñëwaat. Même buñ fa jóge woon ba noppi asamaan si taw ba sewet mu leer naññ it, balaa gee buñ julli siwaat, ndax defoon nañ seen farata, lañ leen santoon defoon nañ ko, lañ leen santoon defoon nañ ko, jëratul ñu ñëwaat. Loolu sharia moo ko maye. Almataru moom la ci njëkke, nee na juróom-benneel ba ci njëkk mooy almataru wattiinu, wattiinu ma zulma, maanaam taw bu ànd ak doo xam fooy jaar, wala yoon wu naqari nga xam ne doo am foo jaar, maanaam mbedd mi bari na ay taataa, wala lëndëm na, wala daal danger bi daal bari na ci ñuy dox. Bu boobaa may nañ leen ñu boole ñaari julli yi bokk waxtu. Wa xawfun taari, wa xawfun taari min xuman aw dawxa takunu fi ras, maanaam loolu mooy wopp ju lay gaar rek. Ki nga xam ne toujours bu tàkkusaan di jot day fekk dafa am lu koy dikkal loo xam ne du ko mën a boole ak julli, mën naa sax mu nekk sax crise wala xëm, dootu xam fu mu ne, te loolu ñaari mën na ko fanaan wala mu dem ba xaaju guddi. Nga xam ne kooku kon moom weneen waxtu lay waaye tàkkusaan moom du ko julli ci waxtu. Kooku may nañ ko buy julli tisbaar mu yeexe tisbaaram, waaye mu nopp bu noppee mu teg ci tàkkusaan, ndax am na wopp joo xam ne kat bis bu set na ko dikkal te waxtu tàkkusaan lay ñëw, te bu ñëwee xel xalaatu di julli ndax du xam fu mu nekk, du xam fu mu nekk. Kooku may nañ ko mu yeexe bu tisbaar ñëwee mu bàyyi waxtu bi ba mu daw tuuti, waaye bu noppee ci tisbaar rek na ca teg tàkkusaan, waaw, te toog nag xaar natt boobu koy dikkal. Timis ak gee moom fekkul waxtu yu jot, bu noppee man na ko fay saasu la ko daloon gaaree, waaye tisbaar fekk na dara dalagu ko, te tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk, ñoo sësaloo waxtu, may nañ ko bu noppee ci tisbaar mu tekki tàkkusaan boole ko, loolu mooy boole. Kon wax naa juróom-benni charte yi mu wax ne mooy tax ñu boole julli. Wax naa taw ak ban boo xam ne day tax yoon wi jafe, muy ñaar, nga xam ne daal kenn du am foo jaar, wala fa ngay jaarit lu ne mën na la caa fekk, wala nga ragal lu lay gaar, Bopp buy metti wala miir wala crise wala leneen loo xam ne da lay dikkal te bu ñëwee dana yeex a dem, waxtu yëpp day kii, boobaa danañ la may nga boole leen, nga julli bu njëkk ba, boo noppee nga tekki bu ñaareel ba. Waaye boole nañ ci bisub Arafa it ak Musdalifa it danañ fa boole. Arafa danañ fa boole tisbaar ak takkusaan, Musdalifa danañ fa boole timis ak gee. Kon charte yi tax ñu boole ñaari julli moom lay lim. Waaye nag teg na ca ne in illa anna al jamaa fihima sunnatun muakkada duuna ma siwahuma. Distingué na, maanaam ràññale na boole ga ñuy boole tisbaar ak takkusaan ca Arafa ak boole ga ñuy boole timis ak gee ca Musdalifa. Nee na boole googu boole sunna gu ñu feddi la, ndax dafa bokk ci jaamu Yàlla ga, bokkut ak boole yi nit ki def ngir wopp ju koy gaar wala ñàkk gum ñàkk fu mën a jaar pour dem ca jàkka ja bu waxtu woowu jotee. Ba ngay wéy, wa sayati al kalaamu alayha fi baab. Waaw, mu nga ko. Waaw, boole ga ñuy boole Arafa ak boole ga ñuy boole Musdalifa moom diggée na ne dana ci ñëw ci buntu xaj, ndax foofa la da ko dafa wax rek charte yi tax ñu boole julli, te dañuy boole toujours ñiy dem Màkk dañuy boole tisbaar ak tàkkusaan Arafa, boole timis ak gee Musdalifa, mu limaale ko ci. Mu limaale ko ci. Kon ma ngay wéy, nee na ida ruxsatul jamci xaasa bi safaril barri bi sharti an yakuna al musaafir raakiban ala ibil aw xayl aw bixaal aw xamir, wa yadxulu fi dalika xitaaru sikka alxadidiya, id nusulu minhu lissalaati ashaqu min annuzul min zahri dabba, bal yaxrumu fi bacdi al axyaan li annahu rubbama adda li talafi nafsin aw maalin kama huwa mushahadun, fa yurxas fi ljamci li raakibi alxitaar almadkur bil awla lima calimta la raajilan, fala yurxas lahu fi ljamci bayna alzuhrayni wala bayna alashaayni li adami almashaqa, li adami almashaqa. Yooyu ay yu sew yu sew la yoo xam du jar ma di ci taxaw, du jar ma di ci taxaw. Dañuy jàll rek ki noonu mu koy defee moom bu dee boole tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee. Nee na xabla firaarin, maa nga ca waya, xabla firaarin axiril asra faqat wa baadahu xayyirhu fiiha la shatat. Xabla firaarin axiril asra faqat wa baadahu xayyirhu fiiha la shatat. Wa in takun zalat alayhi raakiba wa bi firaarin linnuzuli taaliba yuaxiru zuhrayni lidaruri aw baadahu fajmahuma bissuuri fa yuqicu zuhra lada waqti intiha muxtaariha wal asra adna waqtiha. Ñeenti woy yooyu yépp lu ma leeraloon la ci gannaaw. Naka lay boolee tusbaar ji ak tàkkusaan si? Benn ci ñaari xeeti boole yi, boole giital wala boole yeexe. Loolu rek la doon leeral foofu. Da di woyu toujours mooy xaw a mooy gën a fasu. Loolu moo tax téere yi ñu woy yépp sarxu ko baax, ndax tënk yi nga xam ne kii woy da koy am, kii wesar du ko am. Loolu moo tax sarx bi toujours mooy gën a leer, macha Allah. Loolu moo tax suruux yi baax. Maanaam kon ci ñi nga xam ne nag ñoo ko war a def muy boole googu, tàmbali woon na ko lim. Bu dee mu Arafa ak Musdalifa, loolu day luñ santaane, day loo xam ne ci jaamu Yàlla gi la bokk. Waaye bu fekkee day yeneen boole yi nga xam ne wopp a koy waral, loolu moom kon ajuwul ci jëmm ji, waaye ci xaala bi muy dund kon ci la aju. Loolu moo tax mu ne wa min saxiixin aw maridin yurtada wa fi l-ishaa'ayni fa fassil ma mada. Xurubuha mislu zawali wa shafaq mislu siraarin wal xurubu kal falaq, wal xurubu kal falaq. Wa min saxiixin aw maridin yurtada, Wa fil ishaayni fa fassil ma mada. Nañuy boolee tusbaar ak tàkkusaan ci kiy dox wala ki nga xam ne am na wopp ju koy faral di gaar. Noonu lañ ko maye. Waxoon naa ki nga xam ne tàkkusaan la ko ba ji digal, naka noonu ki nga xam ne digg bëccëg la wopp ji ñëwit danañ ko may mu bàyyi, waaye bu kër gi seddee da koy jàmmal, danañ ko may mu bàyyi tusbaar ba ca kanam ba yaram wi féex ba mu ànd ak sagoom, bu ko defee mu julli tusbaar tekki tàkkusaan. Mi ngi aju ci rek li koy gaar kañ la koy gaar. Moom mi koy séentu waxtu mu koy séentu rek na fexe ba bala moo jot ñaari julli yi daal tusbaar ak tàkkusaan daal ñoo bokk waxtu. Bu leen man may nañ ko mu boole leen ngir ngànt yooyu mu wax. Bu fekkee boole giite la na xam fa mu koy defe, bu fekkee booleeg yeexe la na xam fa mu koy defe. Bu dee booleeg giite la ci waxtu tusbaar la julli ñaari yëpp tusbaar ak tàkkusaan. Bu dee waxtu ji booleeg yeexe la day xaar ba tusbaar ji daw ba jeex tàkkusaan dugg ba daw lëf mu fay tusbaar tekki tàkkusaan. Naka noonu gee gi it ak timis gi noonu la koy doxale. Noonu moo ko waxee ci guddi goo xam ne timis goo xam ne dafa timis yi aw xiin ak ngelaw ak ay dënnoo ki melax ak ki taw. Mën na bu ñu ñëwee ba noddal timis ji ba julli ko ba noppi, ñu daal di noddal fu gën a jege. Ñi nga xam ne bu ñuy nodd dañuy yéeg ca soroor ba ca kaw, bu fekkee dañuy boole julli gu mujj gi ñu ko bëgg a booleel jërul ñuy yéeg, mën nañ ko noddal rek ci buntu jàkka ji wala ci buntu jumaa ji. Bu fekkee ba tey du ca kaw la ñuy yéeg waaye dañuy taxaw fee rek ci buntu ba fañ noddale woon timis daal, may nañ la nga noddale fu gën a jege sàppe yi gee ji nga bëgg a booleeg timis ji. Waaye buñ sëlmalee rek nañ daa di wax noddukat bi mu dem fee noddal gee gi, bu nodd gi daanoo ñu daal di taxawal daal di julli gee ji ba noppi daal di gaaw génn dem, bu fa kenn toog dinaa fi la. Gannaaw dañoo boole bañ a tawte ak bañ a tumuranke ci ñëwaat moo tax ñu boole, dañoo war a daal di gaaw dem ñibbi, waruñu faa toog di def dara. Waaw sëñ Alaaji.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbacke Mouhamed.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangul te nangul la.
Mourtala Diop Daaru Xudoos.
Moustapha Diop Daaru Xuddus Mourtala.
Waaw.
Waaw kay sëñ Mourtala na nga def?
Sant Yàlla bu baax, waxtaan wi amati na solo de.
Alhamdulilah amati na solo.
Yow daal jàppal ne. Chaque àjjuma daal Yàlla ñu jox ak dund.
Amin yaa rabbi, amin amin.
Yàlla na suñu borom defal tawfeex.
Waaw, xaw ma lu tax waaye wax ji leerul dara. Ma ne wax ji daal leerul, dama ko dul dégg, dafa am ay écho yu bari. Dafa am ay écho, xam naa xañ na fi mu nekk la. 88 628 13 37. Sëñ Mourtada Diop marché Daaru Xuddoos, ñu ngi nuyu sëñ Mbay Diop, dëkkandoom la foofu. Moom ñaari bu wóotewul rek jàppal ne dafa ne ci ay xat-xat, waaye ñu ngi nuyu it ñi déglu ñëpp rek, ñi ñuy déglu ñëpp rek, macha allah, ku ci nekk rek jàppal ne sunu xel nekk na ci di tudd sa tur, di la siyaar te it di la soññ, ndax ñoo bokk liggéey bi. Kiy wax ki koy déglu la bëgg, rawatina di ko woo di ko soññ. Sëñ Ahmadou Kane sunu wëllëre, ñu ngi koy siyaare bu baax tam di ko ñaanal ci Yàlla tawféex te Yàlla boole na ko. Di nuyu ñëpp rek, di fàttali ko it sunu wëllëre, sunu xarit Sëriñ Saliou Mbacke sëñ Modou Fati Xari, macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar te di ko ñaanal ci sunu borom gudd fan ak wér. Moom bokk na ci ñi tax may fàttali lii tey, ndax lii macha allah julli wàññi ak julli boole yi, imaam yi ñoom ñoo tax ma di ko fàttali, ndax dafa nekk bunt yoo xam ne bu ñu ko bëggee dégg rek faaw dañ koy jëfandikoo, dañ koy jëfandikoo. Dama ko waxe woon ca wayyee rek, charte yi daal bu dajee ci yow sawar ci julli bu mu tee nga wàññi. Waaw, gannaaw charte yi daje na ci yow daal, suñu dajee ci nit ki charte julli, sawar ci julli bu mu tee mu wàññi. Wàññi loolooy tax nga dégg ko lu am solo la, lu ama am solo la. Ko noonu boole gi it Booleeg yeexe, booleeg giital wala booleeg yeexe rek moo am. Ni ñuy boolee tusbaar ak tàkkusaan boole jiital def ko ca waxtu tusbaar wa, noonu lañ koy boolee booleeg yeexe, war koo julli ci waxtu tàkkusaan wa. Noonu it lañuy mën a boolee timis ak gee, boole giital, boole giital, maanaam ci ñi julli ci jàkka yi, waaye booleeg yeexe ci koo xam ne dafa am ngàntul feebar wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee mbirum tawlaak yoon wu jafeek ak du ñëwaat dana jafe te dana mett te bari na risque, bari na risque. Loolu moo tax ñu may ci jàkka yi bu ñuy julli timis mu xiin di melax, xiin ba ñuul ñuul, nga xam ne mën naa gàllankoor ñu mën a ñëwaat julli si gee. Sariya ubbil na leen bunt bu yaatu ci ñu mën a boole gee yi bis boobi ak timis jooji. Niñ koy boolee laa doon wax bi sëñ Mourtala Diop moom yi dugg. Nañ koy boolee mooy dañuy julli, dañuy def ak timis nañ doon def ak moom. Buñ ko noddalee timis moom, bu nodd gi daanu rek dañuy daal di liqaam, ndax waxtu bu dafa gaaw a jàll lañ wax. Nee nañ muxtaaram rek mooy diggante bu ñu mën a jullee ñetti rakk gannaaw bu ñu waajee. Loolu moo tax sax la ñuy bëgg ci timis mooy nga waajal ko toog di xaar bu waxtu jotee, diggante bu ñu mën a jullee ñetti rakk rek mooy muxtaar mi. Boo seetee bu jant sooyee ba gisatoo jant bi ak ba kere xonq xonq yi jàll, diggante bu gàtt la, diggante bu gàtt la. Waaye li tax timis ji ñu koy yeexe mooy julli mbooloo yi dañoo bari léegi, jàkka yi ñoo bari, moo tax jàkka yi léegi bari na ci dëkk yu bari. Loolu moo tax timis ji ak gee ji muy am diggante léeg-léeg waxtu, waaye muxtaarum timis lu gàtt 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 la. Te dañoo wax ne bu muxtaarum timis jeexee rek muxtaarum gee day daal dugg ànd ak daruuru yu timis. Buñ demee ba muxtaarum gee jeex, daruuru yu ma ànd ak daruuru yu timis ba kera fajar di xar. Noonu la ko téere yi jàngale ci waxtu julli yi nga xam ne ña ngi ko jële ci xadisu Jaabir ibn Abdillah, mawaqitu salaat, xadisul mawaqit, xadis ba ña ngi koy titré xadisul mawaqit ci téere xadis yi. Bu fekkente ne noddal nañ timis ji ba julli ko ba noppi te bëgg koo boole gee, ndax xiin na, ragal nañ ne bu ñu fi jógee di dem julli siwaat gee du yomb, du yomb ndax taw baag yoon wu jafe waag nangam nangam ak yeneen risque yoo xam ne mën naa gaar ñiy julli si. Gis nga diine ni mu fonke yaramu nit, ni mu fonke yaramu jullit bi, day bàyyi xel sax risque yu mën a dugg yu ko mën a gaañ, da koy bàyyi xel ba di ko teggil jaamu Yàlla yi wala mu wàññil ko. Gis nga aj Màkka boole nañ ci sécurité. Kii aj Màkka bu fekkee yoon wi am nay addu kalpe, boole nañ ci li man istata'a ilay sabilan. Bu ko boroom xam-xam yi firi, nee nañ man a dem Màkka mooy nga am loo mën a assurer ay frais, am loo fi mën a bàyyil sa njaboot, waaye mu wóor la ne yoon wi am na sécurité. Même bu fekkente ne léegi si nga xam ne avion moo am, bu fekkee avion yi ñëw fii avion yëpp yu màggat la yoo xam ne yi ci ëpp nañu accidenté, boobaa dem Màkk dañ koy seetaat. Bu fekkee avion yi sàmmatuñu en sécurité client yi, bu boobaa dañuy daal di seet ndax kóolute am na. Noonu mu bàyyee xel sécurité xaaj bi, noonu la bàyyee xel sécurité jullit bi julli ji gee ci jamonoy nawet. Moo tax mu may ko boo jullee timis mu wóor la ne gee ji du yomb ndax nawetal bi, ndax xiin wi, ndax taw bi, ndax ban bu bare bi, ndax yoon wu jafe. Boo jullee timis, boo sëlmalee timis nag dalal di noddal gee, ngeen julli gee te daal di génn dem te jàkka ji ba subaati. Loolu sharia moo ko maye. Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne bëggoon nañu ko leeral ci julli tukki ak julli wàññi.
Waaye danaa tëj rek li nga xam ne moom la tëje waye xurubuha mislu zawali wa shafaq mislu siraarin wal xurubu kal falaq wa arxasu fi ljamci laylatal matar bihi ka tiinin maa zalaamin mu'takar. Gis nga, tudd na fa taw, tudd fa ban boo xam ne doo xam foo jaar, boo fa jaaree mën ngaa daanu, sa tànk sax mën naa gaañu. Tudd na fa it ak lëndëm. Loolu lépp nag sécurité la. Taw bu bari, melax yaag dënnu ya, ak ban boo xam ne foo jaar sa tànk tarxiis, ak lëndëm goo xam ne da ngay làmbatu, yooyu yëpp manque de sécurité la. Loolu moo tax mu maye ñu boole gee jooju ak timis jooju bala ñoo dem bañ a ñëwaat. Waaye ma ngay wax nañ koy defe: axir xalilan maghriban baada nida wa salliha walil ishaai jaddida. Gis nga, day bëgg timis jooju nga xam ne da nga koy bëgg boole gee ji, timis ji sax mën nga koo yeexe tuuti, maanaam yeexe ko ba catul muxtaar mi, maanaam yeexe. Waxoon naa timis gàtt na gàtt goo xam ne luñ mën a jàppee julli ci ñetti ràkk dong la, wala luñ mën a julli ñetti ràkk. Kon mën ngaa bàyyi ba muxtaar mi des benn ràkk nga doog a kàbbar. Kon boo ñëwee nañ yeexal nodd timis gi tuuti, waaye buñ noddee daal di taxawal julli, fekk maxtaarum timis cate na, nga xam ne maanaam ci julli gi sax dana fekk maxtaar mi ye, maanaam ci lañ koy tàmbalee waaye du ca yegg. Kon buñ noppee maxtaarum timis bu jeexee, maxtaarum gee moo ci topp, danañ daal di mën a noddalaat gee, daal di koy boole. Moo tax mu ne axir xalilan maghriban ba'da nida wa salliha walil ishaai jaddida adanaha thumma tusalli bin nasaq wadhab wa axir witraha ba'da shafaq, ba'da shafaq. Boo ko yeexee ba moxtaar mi dem tuuti, nga daal di koy noddal julli. Buñ noppee nañ daal di noddalaat gee ji, daal di koy julli, te buñ jullee ba noppi ñëpp daal di làlleeku daal di dem, bu fa kenn toog, bu fa kenn toog, ndax ku fa toog tuuti rek julliwaat gee da lay war. Kon boole ga dootul am benn njariñ. Boo boolee ba noppi bëgg toog ci jàkka ja du am benn njariñ, di wird wala ngay def leneen. Naafila sax dañuy bëgg nga defee ko sa kër, ndax li tax ñu may la ko mooy nga daal di gaaw dem dugg sa kër, dootoo mën a génnaat, dootoo ko soxla, ndax manque de sécurité gii ñu wax ci taw beeg ban bu jafe baa dox ak lëndëm ga, yooyu la la sharia di moytul. Moo tax mu may la lii. Buñ la ko mayee ba noppi nag duñ bëgg nga toog fa nag di tardeeg yooyu, ndax kon geega da la fay fekk, te bu la fa fekkee da nga koy war a julli. Kon macha allahu, loolu moo nekkoon li nga xam ne bëggoon nañu rek ñëwaat ci tënk ko. Waaye incha allah bu nu ñëwaatee ci ajjuma yi ñëw ak jàmm, xam naa dana fekk sax tabaski gi jege. Waaye bu nu ñëwaatee ci kàttanu sunu borom danañu yeggale bunt bi doon wax ci mbirum wopp ak faju, danañ ko yeggale incha allahu ci xarala gi sëñ Alhaji Cissé, ci microphone bi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ñu leen tàggu ba beneen ajjuma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ولا خلاف نفادرا وجل جميع المؤمنين في الهدى.